حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان.
Alxemes 19 ci weeru février atum 2026 ji, yamook benn fan ci chehru ramadan al mubarak, guddi gi njëkk ci weeru koor gi.
Akbar.
Allahu akbar.
Kàbbar gi di firndeel ndorteel naafila yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci jumaa ji nga xam ne Sëriñ Maxtaar Jenn moo ko liggéeyal Borom bi subhaanahu wa taala ci Tuuba, ci Daaru Marnaan, tali bu bees. Moom jëmm ju tedd jooji di Sëriñ Maxtaar Jenn nga xam ne ba mu wuy jee boroomam ak léegi ci ay weer yu néew la ñu koy jooy te noppee guñu. Lii di firndeel liggéey bu sell, bu rëy, bu màgg boo xam ne liggéeyal na ko Borom bi subhaanahu wa taala, bàyyi ko fi, waaye ñi mu ko bàyyee ñi ngi suuxat liggéey boobu. Naafile yi doorati nañu ko kem ni ñu ko daan amale. Imam Serigne Abdou Khadir Lo, ñu ràññee ab taxawaayam ci jumaa ji, moo daal di ubbi kaamilu Alquraanu Karim bi.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Gannaaw bi la daal di bàyyi tuut tànk yi nga xam ne ñi ngi ci daaray Daarul Xuraan ji nga xam ne Sëriñ Maxtaar Jenn moo ko taxawal, muy daara ju nga xam ne dañ fiy wattu ay ndaw, di leen jàngal Alquraanu Karim, di leen yar ci yarub diine. Ñoom ñoo fas yéene daal di mottali kaamilu Alquraanu Karim bi. Bis bu nekk danañu fa amal naafila gi, ñuy jàng Alquraanu Karim ji ci njàngin wu mucc ayib lool.
قالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم قليلا ما يؤمنون ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءهم وهو الحق مصدق لما معهم قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. الله أكبر. الله أكبر.
Daal di amal naafila gi ci 12 rakka. Gannaaw bi tam ka ko wuutu daal di àggale lii di safaak witar.
الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى.
Imam Serigne Moustapha Lo moom itam yëkkati ay kàdduy seede ak fàttaliku jàmbaar ja Serigne Makhtar Jenn. Waaye bi muy yëkkati kàddu, bari na ñooñ ci biir mbooloo mi mënatuñoo téye seen bopp. Bi mu tuddee Serigne Makhtar Jenn, xol yépp daal di fees, ñu bari daal di sëngeem, ay ronkoñ ji tuuru ci bërëb bii.
Sunu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ daa baaxoo àndal fii te jiitu ji, di ci ràññee ku mel ne Sëriñ Maxtaar mi nga xam ne bërëbu Yàlla bii nga xam ne fi lañuy waajalee julli gii moo ko fi taxawal. Kon kenn ku ne na nga xam ne ab dawal de lu am solo la, moom de jiitu ji na, waaye nag bana fi loo xam ne saa su ne buñ ko tuddee buñ ko tuddut lépp dana yegg fa moom. Muy ndax saa suñ fi nekkee di jaamu Yàlla rek, jaamu Yàlla guñ fi jaamu Yàlla dana tax ba yool ba dina yegg ci moom. Kon nag damay sàkkuwaat comme ni ma ko baaxoo sàkkoo ci mbooloom mi nga xam ne ñooy daje fii ak sax ci yenn bërëb yi boo fa demee danay sàkku ñu di ma ko ñaanal bu baax a baax. Kon nañ ko dollee ñaanal suñu Borom dolli ko yërmande ak njëggal, yokk ko ay leeram te taas ñu ci barkeem bu màgg bii nga xam ne liggéey na ko fi alquran, daara, juma. Kon nag ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax te koy ñaanal, tey ñaanal suñu bopp itam nu nit suñu Borom yàggal na ba lii mu fi taxawal ñu man fee yàggati ko di ko ñaanal ba taxawaay yi daal suñu Borom gën ñu cee dëgëral ñun ñëpp ba Lenn lu ñu ab pakk bañ cee gaar.
Gannaaw bi tam kàddu gi nga xam ne Serigne Makhtar Diène baaxoo na koo jël ci waxtu wi, magam ji di Serigne Sidi Niang nekk it jàmbaar ci liggéey bi di ci jéem kem kàttanam, moom itam kàddu gi jot nañu ko jébbal. Lii la daal di xamal mbooloo mi.
Di jiital ci cant yi ak nuyoo yi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wér, di ñaanal suñu jàmbaar bi fi jóge muy Seex Muxtar Jenn, suñu borom dolli ko ay leer. Di nekk ci place am nag moom yombul ci man, waaw, da ngeen ma ko sant rek te sas ma ko, waaye damay jéem rek képp sama kan laay kàttan. Di leen xamal ni moom di suñu borom dogal na moom wàcc na, te lii tey ji ko fëggoon tey mu xam ne am na lu toll nii tey nii bàyyi na ko ginnaaw, xel mën naa dal. Di soññaat suñu bopp nag bu baax a baax a baax ci jëf-jëf ji ba bàyyi ko fii dem, ñun ñi ëllëg si biir dinañ ko fekk. Di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex ba ni ñu tàmbalee weer wii suñu borom matal nañ ko ba ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant bu baax a baax sëñ Afi Mbàkke ak sëñ Alaaji, ñoom ñi nga xamante ñoo nekk ci bopp gox bi. Di sant nag waa koñ bi yëpp, seen taxawaay rafet na ci bi Sëñ Matar génnee ba léegi, mel na ni ñàkkuñ Sëñ Matar, ndax ku ci nekk fa nga jàppoon Sëñ Matar rek noonu nga jàpp njaboot Sëñ Matar. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, ak ñi àndoon ak moom ñoom ñëpp kenn desul, ba ci waa presse beeg ñoom ñii ñëpp ci nekk rek yaa ngi matale sa kóllëre ci Sëñ Matar. Kon nag loolu duñ def lu dul sant leen, dina ñaax ñu àndandoo liggéey bi. Liggéey bi kat wërta laal suuf, na ko Sëñ Muntaxa daan waxee rek, wërta laal suuf. Liggéey bu rafet te baax te sell, suñu borom teg ko fi, bëri ko la buy dem, ku bëmax mu dem, ku bëmax mu dem. Kon nag ñu ngi leen di ñaan bu baax di tàllal seen loxo, suñu loxo ñu ngi koy tàllal ñëpp.
Liggéey bu am solo bi nga xam ne Serigne Makhtar Diène sos na ko fi ginnaaw diir bu yàgg lu jiitu muy wuy ji boroomam, na mu ko daan amalee ci nekkam noonu rek la ko ñi ko fi wuutu fas yéene wéyale liggéey bi. Wuutu ko fi nekk it luy jafe lool, waaye it ñu fas yéene ci jéem seen kem kàttan. Ba tax na naafile yi nii rek lañu koy amalee guddi gu nekk ci weeru koor diiru 30 fan yépp. Waxtaan yu am solo yi nga xam ne it saa su nekk dinañu koy amal ci aljuma yi ginnaaw tàkkusaan, fas nañu yéene it di ko wéyal, di ko ànd ak woroomi xam-xam ci ay thèmes yu wuute lool yu soxal société bi. Ndongo itam fas nañu yéene di leen taxaw itam ci taxawin wu mucc ay wi nga xam ne Serigne Makhtar Diène daana leen ko taxawu. Serigne Makhtar Diène ñu koy ñaanal suñu boroom woyefal suuf ci kawam, yaatal yërmandeem,